رمضان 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 67.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaare yi ñuy seetaan seen chaîne bi di SDP et religion. Ñëwaat ak yéen ci naafila bis bi, muy 20e nuit, maanaam guddig 20eel gi ci weeru koor. Naafila tey mi ngi nekk 8 raka, 8 raka, raka bu ci nekk fatiha benn yoon, inna anzalnaahu benn yoon, qul huwallahu ahad ñetti yoon. Naafila 20e nuit, 8 raka, raka bu ci nekk fatiha benn yoon, inna anzalnaahu benn yoon, qul huwallahu ahad ñetti yoon. Wax na ni képp ku ko def dina la jéggal say bàkkaar yu jëkk ak yu mujj, te dina la musal ci lëndamaayu bàmmeel, te loo ñaan Yàlla suñu borom dina la ko may, te ëllëg yowmal xiyaam di nga gisanteeg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal koorug jàmm. Jërë ngeen jëf.
يا رمضان يا رمضان يا ضيف الرحمة والغفران، اجمع قلبي حول كتاب الله وامسح أوجاع الأزمان. قيام ليل خاشع النبرات تهوي الجباه لسيد السماوات، يعلو الدعاء وفي الأعين شوق يرتجف ودموع حار.